Asalaamaaleykum chers téléspectateurs de la RTT TV, di amaan mbégte ak bànneex saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen. Te dañoo ñëw nañ fi nga xam ne moom moo di marché Ngelaw, daal fiy fekk fi nga xam ne moom moo di waa kër Serigne Fallou Couture, ki ci gérante bi nekk madame Bey Koumba Cissé. Bu ko defee dañ koy daal di bàyyi rek mu daal di nuyoo ak suñu téléspectateur RTT TV. Madame Cissé, ñu ngi lay nuyu, madame Bey.
Madame Bey, waaw, nuyu naa leen, ziar leen bu baax, jox leen tamit seen wàccuwaay, rafetlu teewaay bi ngeen ñëw fii nii marché Ngelaw, ñëw seet si waa kër Serigne Fallou Couture.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo, ñu ngi lay ziar bu baax a baax te di la béggee itam, di rafetlu accueillante bi am na solo. Waaye di leen fàttali rek, association des tailleurs de marché central de Thiès ñoo organisé événement bu am solo fee ca Manufacture des arts décoratifs le 4 juin 2022. Ticket nag disponible la, ñu bamtuwaat ko, ticket disponible na fi nga xam ne moom moo di waa kër Serigne Fallou Couture chez madame Bey. Képp ku fi ñëw rek di nga ko am, ticket 2000 francs la. Waaye bëggoon nañoo xam, madame Bey, sax lu tax tey nga daal di bokk ci li nga xam ne mooy défilé de mode boobu?
Waaw, bokk ci en tant que couturière, bokk ci tamit comme koy waa marché central. Boo nee marché central rek, tudd nga marché Thiès yëpp, ndax marché boo fi tudd fii, marché bi moom moo nekk marché central, mooy marché bu mag bi. Tey regroupement bi boole nañu boole boo xamante ni marché yëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kon ñoom suñu organisé wee dara mu nekk lu toll ni défilé de mode, def ci mode tabaski, suñ ci boolee ku bokk marché Ngelaw, ñu loolu dañ ci kontaan, wane ne marché central moo boot yeneen marché yi, ñoo leen mag te nangu nañ ko.
Mu mel ni marché Ngelaw nekkul bii mooy première fois ñu bokk ci li nga xam ne mooy défilé de mode, ndax itam 24 passé ñëwoon nañu, 24 décembre ñëwoon nañ fi, amoon fi benn participant bu am solo, moom itam mu ñëwoon, mais gisoon nañ ni ngeen mobilisé woo ànd ak moom daal koy dalal, présenté ay modèles yu am solo. Est-ce que tamit waa marché Ngelaw prévoir nañ ko àndaat ak yow ci bés boobu?
Waaw, loolu am nañ ci yaakaar, ndax marché Ngelaw famille lañu ñoom. Fii macha Allah famille lañu, su kenn xewlee rek dina mel ne ñëpp ñoo xewle. Soo xoolee sax nga gis ne tey jii nii ñi ñu fi nekk nii ñëpp dañoo ñëw, ndax lan? Turu marché Ngelaw. Ñun lu ñu yitteel du kenn kiy dem di participer ji, tur bi moo ñu yitteel, ndax amuñu lu dul marché Ngelaw. Mënuñu jóg toog suñu kër di fa yenn, bu ñu fa yendoo sax dañuy xat. Li ñuy gënal mooy ñuy ñëw ci marché bi di xëy si di giseen, parce que ñi ñooy suñu famille. Kon ñun bu ñu dara xewee rek dañ naan même du Coumba Cissé wala waa kër Sëñ Fallou Couture ñooy dem, dañ naan marché Ngelaw ñooy dem. Ñun noonu la ñuy liggéeyee. Su kenn dee dem rek day mel ni ñëpp ñooy dem. Marché bi daal, turu marché bi ñoom ñooy dem, parce que famille lañu fii, macha Allah, famille lañu.
Acca madame Bey, mi ngi noonu, bëggoon nañ tam daal ñuy faram-fàccee li nga xam ne moom moo di waa kër Serigne Fallou Couture, yenn genre modèle moom la ñuy faral di génne fii nga xam ne moo ci atelier bi.
Waaw, fii dañuy ñëw ñëwu góor, ñëw ñëwu jigéen. Waaw, comme jigéen dañuy ñëw taille basse, robe, tunique, lépp daal. Góor tamit dinañ ñëw ñëwu góor, ñëw drap, njaxas sax dañ koy def, Baay Faal yi dañuy njaxasal Baay Faal yi, def tamit costume africain tamit dañ koy ñëw, incha Allah.
Képp ko bëgg itam ay ñëw traditionnel comme tamit ñëw cérémonie, ay mariage ak yooyu tam, pare ngeen pour def loolu?
Waaw, dañuy ñëw ñëw xew, dañuy ñëw fii waa kër Sëñ Fallou Couture dañuy ñëw lépp, macha Allah. Waaw, ndax ñi fi nekk booloo nañu nekk benn. Ñu ne ci sama ginnaaw dañoo topp ci sama ginnaaw. Mun naa absenté man lu bëri, mais du feeñ ci sama liggéey. Mun naa absenté toog nekk sama kër wala ma nekk leneen, mais waa kër Sëñ Fallou ñoo suudewu nekk benn famille boo xamante ni su ma fi nekkulee sax du feeñ. Fii da ngay naan ñëpp ay patron lañ. Waaw, ndax ñëpp samay njaboot lañ. Ñu teg ma foo xamante ni mën naa ne taxawaayu kilifa laay taxawee ci ñoom, te ñoom cër boobu lañ ma jox. Moo tax sama présence, sama absence du feeñ benn yoon fii.
Macha Allah, loolu am na solo. Ñu fàttaliwaat leen rek, ñu ngi fi nga xam ne mooy marché Ngelaw, fekk fi nga xam ne moom moo di Coumba Cissé, madame Bey, waa kër Serigne Fallou Couture, mu daal di bokk ci participants yi nga xam ne war nañ jongante fee nga xam ne mooy Manufacture des arts décoratifs le 4 juin 2022 foofu ca Manufacture. Di ticket nag disponible na fi nga xam ne mooy waa kër Serigne Fallou Couture. Képp ku ko bëgg rek, bëgg a ànd ki nga xam ne mooy madame Bey, boo daal di wootee ci numéro yi ñuy bëgg a bamtu, diñ ci daal di am ba mu doy, ngeen daal di ànd ak moom, daal koy accompagner ci bés bu am solo boobu nga xam ne mi ngi koy def. Bëgg nañ tam nga daal ñuy fàttali rek, bis boo ñëwee fee nga xam ne mooy Manufacture des arts décoratifs, yan genre modèle nga ñuy andil ak tamit loo ñuy préparé?
Est-ce que duñ ko bàyyi mu doon ay surprise rek?
Ah, doo ñu ci jamal tuuti rek.
Loo xam nga ñun ay waa kër Sëñ Fall lañ, mën nañoo génn fu ne. Mën nañ leen a wax lii, bu boobaa ngeen gis ñu feneen, ndax waa kër Sëñ Fall dañoo bëri ay bagages. Bàyyi leen noonu, ñu ne luñ ñëw rek ngeen xam ne waa kër Sëñ Fall loo def lii.
Ayca, mi ngi noonu, duñu werante ak yow, ba tax na dañ lay daal di bàyyi nga daal di sant, daal di gërëm, daal di joxe adresse bi itam ak numéro téléphone bi. Képp koo xam ne rek bëgg na ñëw fi nga xam ne mooy waa kër Serigne Fallou Couture, Madame Cissé, madame Bey. Bu ko defee rek dañ koy daal di bàyyi mu daal di tàggatoo askan téléspectateur de la RTT TV.
Waaw, dañuy nuyoo bu baax, di ziar tamit, di jiital ci nuyoo bi suñu président muy Mamadou Seck. Président mi ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, jox ko wàcc waayam. Nuyu tamit président Bey di président marché central, nuyu tamit suñu président muy Baye Zal Sène, taxawuñu moom tamit ci côté yëpp, lu ñu nekk mu nekk ci moom tamit. Di sant tamit waa marché bi, mais cant gi yëpp ki ñu ciy jiital mooy sama borom kër. Sama borom kër bi nga xamante ni bee yaaram moo ma bàyyi may liggéey. Su ma bàyyil woon damay xëy tëdd di gérer ay lii, mais fu ma ko tàggu mu bàyyi ma. Lépp lu bokk ci cadre liggéey bi, fu ma ko mënti tàggu daf may bàyyi ne ma demal. Kon kooku mun ma fayam. Lu waa kër Sëñ Fallou am ginnaaw Yàlla ak yonent bi, moom lañ koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal ak Yàlla mu guddal fanam ba ñun li ñu yéene ci moom suñu borom may ñu ko bañ defal ko ko, te lépp jóge ci kër Sëñ Fallou Couture bi, nekk loo xamante ni suñu mébét la te suñu borom dina ko def incha Allah, te lu ñu am bokkoo moom incha Allah.
Ayca madame Bey, kan ngay daal di woo ci bis boobu?
Non, woo naa ñëpp. Waa marché central sax dama leen a woo. Waa marché central laa njëkk a woo, ma damay woo marché Ngelaw. Woo naa waa marché central yëpp ñu ñëw wuy suñu. Woo tamit section féminine ko, man maa ngi foofu ci biir, maa ngi leen di woo. Woo sama waa marché, woo sama waa koñ, woo samay famille, sama xarit, samay am di jàmm, woo ñëpp daal. Ndax ku ne xam nañu kumbam Sëñ Fallou moom, Sëñ Fallou ñëpp ko bëgg. Kon man mën naa taxaw de man ñëpp ma bëgg, kon woo naa ñëpp. Mu bàyyi rek waa ñoom gëwsu ñu bàyyi xel ci place yi noonu.
Kon ndeysaan am na solo.
Bàyyi xel daal ci place yi te xamante ni waa kër Sëñ Fall dina ñëw ak doole incha Allah.
Waaw, incha Allah dinañ leen xaar. Ayca mi ngi noonu, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko remercier itam, waaye itam di gërëm ñi nga xam ne moom moo di Baye Zal, moom itam fekk nañ ko fi nga xam ne mooy marché Ngelaw. Ak itam duñu fàtte président Beyti Mbaye, moom itam duñ ko fàtte, duñu fàtte tam ki nga xam ne mooy PDG Moussa Seck, Sëriñ Xaadim Soumaré, ñoom itam ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Gauche Diop, du ma la nuyu, dégg nga, dama lay siiwal kon te loolu laay bañ. Ayca bu ko non bàyyi ma kii.
Non, Gawsu faaw ñu nuyu ko moom tamit, ziar ko, borom baax la. Sëriñ Xaadim moom sama kal la moom, macha Allah, moom tamit dañ koy nuyu, ziar ko, di leen fàttaliwaat tamit adresse bi. Waa kër Sëñ Fallou Couture ñu ngi nekk fii marché Ngelaw. Soo ko aweewee si yoonu raay bi, boo ñëwee ba ci buntu stade bi, foo laajte waa kër Sëñ Fallou Couture, dañ lay indi ba ci biir. Chez Coumba Cissé madame Bey, ñu indi la fi. Soo ko awee tamit yoonu taaxi kaw bi, boo ñëwee ba si jumaa ji, tout droit la ba ci biir place bi incha Allah.
Merci beaucoup, loolu am na solo. Waaye itam dama fàtte sama caméraman bi, tarkala macha Allah, Soxna Marème, maa ngi koy remercier bu baax a baax. Démb ba tey ñoo nekk ci terrain bi te sonnewul, sonnul, taayul benn yoon. Ay ca ñu ngi woon fii nga xam ne mooy waa kër Serigne Fallou Couture, chez Coumba Cissé madame B. Numéro téléphone baa ngi noonu: 77 720 22 85, 76 422 85 88. Képp koo xam ne rek bëgg nga fii ñëw, boo ñëwee ba marché Ngelaw, fépp foo ko woo rek mu daal lay tegtal ba nga agsi incha Allah. Ayca mi ngi noonu, dañuy demaat ci beneen participant daal koy seetiwaat moom itam nan lay waajee défilé bi. Ayca, merci beaucoup.